Bu wér te wóor. Ah, sama xarit, yegg si nga ci adresse bu baax bi. Fii mooy agence immobilier Diaspora Sopp Nabi, di yëngatu ci lépp lu jëm ci wàllum njaay ak jëndum terrain. Yow mi nga xam ni dangaa yittewoo terrain, gaawal gaaw nga dem seeti leen. Bu la neexee itam ñu jaay la terrain ba noppi, daal la koy tabaxal ba mu nu boy, jox la say caabi. Yow mi nga xam ne dangaa bëgg a louer kër wala appartement, agence immobilier Diaspora Sopp Nabi ubbil nañ la seeni bunt. Ci njiital El Hadji Mor Gueye Sopp Nabi mu baax mi, waa agence immobilier Diaspora Sopp Nabi di jàppale diine ji bu baax, di leen tabaxal ay jàkka, ay juma ak i daara. Ba tey mu teg loxo bu baax a baax nabiyen yi. Ah, sama waa ji, daw sil gaaw, ndax li ci gën a neex mooy terrain yépp am titre foncier, te nag cadre de vie bu baax la ñu am. Doo ca dëkk mukk, nawet bu ñëw ngay wuti foo dëkk, ndaxta agence immobilier Diaspora Sopp Nabi, seen xarañteef ak seenu njàmbaar tax na ba saa soo fa yëgsee ñu defal la loo mënta am fenn ci lu jëm ci wàllu kër. Yow mi nga xam ne nag dangaa bëgg a jaay wala nga bëgg a jënd terrain mbaa kër, yëgsil ñu taxawu la ba sa aajo faju. Kon nag mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, seen njàqare jeex na. Képp ku ci bëgg terrain war a sax kër gu ñu tabax ba mu yegg, gaawal gaaw nga daw seeti waa Diaspora Sopp Nabi. Ñoom ñi ngi nekk ci Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, ci deux voies ngent yi. Foo ko laajte ñun la mu ngi nii. Yow mi nekk ci biir réew wala bitim réew, gaawal gaaw nga woo Nguuda Dieng, gérant bi, ci numéro yi ma lay waaj a jox: 77 094 83 30, wala sax nga woote ci +39 331 849 95 56. Ak agence immobilier Diaspora Sopp Nabi, am jafe-jafe yi am terrain wala kër jeex na ci askanu sunu gaal. Ak ñoom rek, ku bëgg kër danga ko am.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Hamdan liman qad xalaqa samaa, mualliman nabiyahu l asmaa, wa amara alhaadi ila al ayaadi min ilmihi suala lisdiyaadi, summa alayhi wa ala al ashaabi azka salaamayni maa tarxaabi, ma sajjaat fi ikiha alxamaamu wanhamara rukaamu walxamaamu. Nuxayikum jamian bi taxiyati al islamiya, naqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki àdduna bi yëpp, ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo ci waxtu wu nekk ci alxamis, muy ngoonu guddi ajjuma, fii ci Thiès Info. Di nuyu suñu technicien bu baax bi di Fall Damel, ziyaara ko bu baax moom, ndokkeel ko, waaye nuyu borom kër gi di Sey Latir, nuyu mbooleem personnel bi ci kër gi yëpp, ziyaara leen, ñaanal leen suñu borom subhaanahu wa taala, Yàlla dolli leen sutura, Yàlla dolli leen tawfiq, bëgg-bëgg yi nga xam ne moom la ñu am ci seen dund, Yàlla na leen ko Yàlla defal. Nuyu soxna Jeewo ak ñi mu àndanteel yëpp ci émission am, ziyaara leen ñoom itam, ndokkeel leen, ñaan suñu borom subhaanahu wa taala Yàlla dolli sutura. Mu mel ni tey dañuy demaat ci suñu beneen waxtaan, waaye tey waxtaan wi dafa am fu ñu koy teg, mooy ba fii ñu toll dafa mel ni coronavirus bi jeexagul. Te coronavirus waxoon nañ ni balaa la, te balaa suñu borom subhaanahu wa taala moo koy wàcce. Ñaar nag waxoon naa ni moo fiy jële balaa, te sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ni mooy sangu àdduna ak alaaxira, moom moo waxoon ni balaa bu ñëwee ñaar moo ko fi mën a jële. Ñu ni ko ban ak ban? Mu ni bi njëkk mooy saraxe, beneen bi mooy ñaan. Sooy saraxe nag, saraxeen ngir Yàlla, Yàlla jële ko fi. Booy ñaan, ñaanal ngir Yàlla, Yàlla jële ko fi. Kon kuy ñaan, Yàlla ngay ñaan. Kuy saraxe, koo mën a sarax, saraxal ku ko aajowoo nga koy jox. Sarax ku ko aajowoo, as sadaqaatu lil muxtaajiina. Sooy joxe sarax, da ngay fekk ku ko aajowoo nga jox ko ko. Soo ko ko joxee ba noppi, bu ca jublu dara, jublu ci rek jëmmi Yàlla. Boo ko defee, Yàlla jële fi balaa bi, mooy Yàlla musal la ci yow, musal sa njaboot. Bu jàllee nga def ñaan. Sooy ñaan nag, Yàlla ngay ñaan. Wa iza saalaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata daa'i iza da'ani. Soo tàllalee loxo di ñaan, bul ñaan benn nit amul, bul ñaan benn sëriñ, bul ñaan benn yonent, bul ñaan benn waliyu. Sooy ñaan, ñaanal Yàlla. Yàlla moo am. Yàlla mi am nag, soo koy ñaan, bu la neexee tawasul ci yonent, wala nga tawasul ci wali, wala nga tawasul ci sa sëriñ. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ni tawasallu bi jaahi, ndax fa inna jaahi azimun inda rabbi. Su ngeen bëggatee ci Yàlla dara, dee leen tawasul ci sama daraja. Ñu ni ko lu tax? Mu ni sa daraja, sama daraja lu màgg la ci Yàlla. Kon nag ñaan soo koy def, Yàlla ngay ñaan, ndax Yàlla ku jege la. Kon ñu ñaan Yàlla, Yàlla jële ko fi. Noonu la ñuy nuyoo mboolem kilifa yi diine yi ci réew mi, ziyaara leen, ndokkeel leen, jiital ci Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour di xalifatul am li taifati tijaaniya, teg ci Serigne Mouhamadoul Mountakha Mbacké di xalif général des Mourides, ziyaara ko baax moom itam, ndokkeel ko. Suñ ko nuyoo ñoom ñaar, nuyoo bi dana matale ci mbooleem kilifa yi diine yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi.
Ñaanal leen Yàlla ñoom ñëpp, yàlla na Yàlla yàggal leen fi, yàlla na Yàlla dolli leen sutura, yàlla na Yàlla dolli leen wér. Li nga xam ne moom la ñu naal ci seen kër maam yi, naal yooyu la, yàlla na Yàlla kàttanal leen ba ñu mën ko mottali ci darajee Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni tey nag dañuy dem ci benn tomb, mooy am na benn njaboot bu ñuy wax, yaakaar naa Abdou Karim Gueye Xurum Xaax la tudd. Abdou Karim Gueye Xurum Xaax, man xawma sax luy Xurum Xaax. Xam naa Abdou Karim moom tur boobu tur bu tedd la, waaye ñu xamal ko, dégg nañu, seetaan naa benn vidéo bu mu wax jëmale ko ci ki nga xam ne mooy xalif général de Tidiane, Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour. Mu wax ko ni ko yow yaa joxe woon ndigal pour ñu tëj jumaa yi. Mu ñaanaat ko ni ko na joxewaat ndigal pour ñu tijji jumaa yi. Xurum Xaax boobu waxoo dëgg. Xalifa bi amul fenn fu nit dégg ci Sénégal, ci rajo wala ci télévision wala ci audio, mu wax kenn ni tëj leen jumaa yi, wax ko fenn. Kon loolu du dëgg. Amul fenn fu mu waxee ni tëj leen jumaa yi, néewul fenn tëj leen jumaa yi. Moom lenn la def, moom Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour mi nga xam ni mooy xalif général de Tidiane, mooy dafa tëj jumaa ji mu yilif, muy Tiwaawan, jumaa ja fa nekk, muy jumaa Cheikh Hadji Malick ak Zawiya ba, moom loolu la tëj. Tëj lu it jumaa jenge ba mu ko tëjee ca la ñu tëj jumaa yi mu yilif moom. Waaye waxul ni nañu tëj beneen jumaa, deful déclaration wax ko. Kon ku deful déclaration ni tëj leen jumaa yi, doo def déclaration ni tijji leen jumaa yi. Muy benn. Ñaareel bi ci des mooy Abdou Karim Gueye Xurum Xaaf, nit booy tëj lu jumaa ak di ko tijjlu dafa am foo koy teg. Xawma loo doon, xawma ndax ibaadu nga, xawma ndax terroriste nga, xawma ndax kenn xamul loo doon. Xam nañ ni daal ubbi nga sa site internet, nekk ci réew mi di wax. Ñu bëgg laa bàyyiloo xel lenn nag: soo demee ba yorati sa làmmiñ di wax, xoolal fi nga yëmale sa wax. Képp kuy taalibe Tiijaan ba pare sa cag Tiijaan aju Tiwaawan ci maam Cheikh Seydil Hadji Malick, ñun ñëpp nañu àndandoo ci leen. Mooy soo demee ci téere bu ñuy wax Faakihatu Tulaab aw Jaamiul Maraam, dañ fa wax ni awjabuha at-taazimu wa tawqiir. Taalibe bu nekk déglu lii may wax, war na la, daf la war. Awjabuha lañ wax, daf la war, mooy at-taazim, nga màggal sëriñ bi. Sëriñ bi nag mooy xalifa général Tijaan. Ñëpp bu ñu toogee ay taalibe lañ ci kanamam, moom kese mooy sëriñu Tiwaawan. Boo fa duggee ni ana sëriñ bi, dañ naa la demal kër xalifa général de Tijaan. Kon moom mooy sëriñ bi. Dafa war yow mii taalibe bi yaakaar tariix, bokk ci tariixa bi ba pare yaakaar Tiwaawan, nga taazim, nga màggal sëriñ bi. Ñaareel bi wa tawqiir, nga wek sëriñ bi. Su jàllee yii dañ la ko tere, mooy adamul i'tiraad laa taxqiir, mooy bul contre sëriñ, bu ko contre. Bu sëriñ waxee dara, bu ko contre. Yow lu sëriñ bi mën a wax, yow taalibe bi aju ci tariqa bi, aju ci kër gi, bul contre sëriñ bi, bu ko contre. La taxqiir, bu ko xeeb tamit. Bul contre sëriñ, bul xeeb sëriñ bi. Sëriñ bi bu fekkoon dafa def luñ ko war a contrer, yow mii taalibe bi aju ci kër gi waroo ko contre, rawatina ba mu deful luñ ko war a contrer. Bu fekkoon dafa def luñ ko war a xeebe, yow mii taalibe bi aju ci silsila kër gi waroo ko xeeb. Yàlla dogal na nag Sëriñ Babacar Sy Mansour, xalifa général Tidiane, ba mu toogee xilaafa gi ba léegi, te dañuy ñaan Yàlla mu yàgg, deful lu ko kenn di contrer, deful lu ko kenn di xeebe. Ndax li mu def ci Covid bi, dañuy xool sax ni moom sëriñ bi def na loo xam ne bu doon keneen la da nga naan am na lu mu ci perte. Ndax sëriñ bu ubbi toog say taalibe di la ziar, danañ la indil hadiya, ñii danañu indi ay ceeb, ñii danañu indi ay suukar, ñii danañu indi leneen. Loolu yépp sëriñ bi ni ba arrêté naa ko, bu benn ziar ñëw, bu benn daayira ñëw. Yëg nga ni bi muy arrêté événement yi nga xam ne moo xew ci kër gi ci Tiwaawan, bi mu koy arrêté dañ ñu suba la ziar général. Booba bu taalibe yi dikkoon ziar ko, bu fekkoon man la dama naan dinaa ci encaissé ay millions. Ci veille bi mu def loo porte parole am Serigne Pape Malick ni ko nañu arrêté ziar, bu kenn ñëwati. Lu ko waral mooy sëriñ bi dafa jëfandikoo hadis boobu Rasulullahi wax, mooy kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Yonent bi nee na kenn ku ne ci yéen sàmm nga, te bu yowmal qiyaamee Yàlla dana la teg ñam ña nga doon sàmm, laaj la noo leen sàmmee woon. Mbokk yi, ñu dem ci benn hadis. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi Yàlla yónni ci jaam ñi, wa qaala nabiyuna sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax benn bi saxaaba yi ni leen attaa'unu juzu azabin. Dañu leen li ñuy tuddee taa'un mooy peste bii ñu dal muy Covid 19, Yonent bi neewoon na juzu azabin genn wàllu mbugal la. Mooy su Yàlla bëggee mbugal ay nit, da leen di wàcceel peste, muy genn wàllu mbugal la. Yonent bi ni ursila ala taifatin min bani Israil, Yàlla daan na ko wàcce ci ay kuréel ci waa banu Israil. Yàlla daan na leen wàcceel ay peste. Lu mel ni Covid 19 daan na wàcc waa banu Israil. Ñu ni yonent bi du mu leen daan def? Mu ni da leen daan jeexal, wala mu jeexal la ëpp ca ñoom. Mu teg ci ni Yàlla su ko musaana wàcce, wa ala man kaana qablahum, ak ñu leen jiitu ñoom, Yàlla daan na leen wàcceel mbugal. Yàlla su musaana bëgg a alak ay nit, bëgg leen a jeexal, peste lay wàcce. Su wàccee peste, ñëpp jeex. Ndax yonent bi waxoon na ko: laa taf naa ummati illa bi taani wa taawun. Sama xeet du ñu jeex mukk lu dul ci peste la ñuy jeexe wala reyante ci jaasi. Peste bii fi am nag, képp kuy sëriñ jàng li yonent bi wax, yow da nga tiit. Xalifa bi nag jëfandikoo hadis bi. Yonent bi ni wa iza sami'tum bi ardin fala tadxulu alayhi. Yonent bi nee na boo déggee peste ci benn dëkk, bul dugg ca dëkk ba. Yow soo toogee Thiès, dégg ni Dakar dafa am peste ca ba mu yaatoogul, mu ni bul dem Dakar. Ñu ni ko lu tax? Mu ni boo fa demee, bu la dalee da ngaa xaru, bu fa dem. Ndax peste am na Dakar, kon bul dem. Soo demee Dakar di dëgër bopp naan Yàllaay aar nit ñeeg munumaa dalak, boo fa demee ba mu dal la, da ngaa xaru. Muy benn. Ñaareel bi, yonent bi ni wa iza waqaa bi ardin antum fiha fala taxruju minha firaaran minhu. Yonent bi ni su peste wàccee ci benn dëkk tamit, yéen waa dëkk ba, ci yéen la wàcc. Yonent bi ni bu leen génn dëkk, bu leen ko génn, toog leen ci dëkk ba ba mu wér. Ku ca feebar ba dee ca, mooy ku peste ba dal ca dëkk ba mu amee ba nga dee ca, yonent bi nee na dem nga aljana. Man maata bi taawun fa huwa shahidun. Koo xam ni sa dëkk bi nga dëkk fa la peste ba am, yonent bi nee na bul génn. Ñu ni ko lu tax? Mu ni bu la dalee nga génn dem beneen dëkk wàllu ko fa keneen, dangaa lor ay mbindeef, te ku lor ay mbindeef bu ëllëgee Yàlla duma la. Kon dëkk bi mu dal dale bi mu amee, bu la fekkee bul génn. Soo fa toogee ba mu dal la, yonent bi nee na bu la dalee boo ca deewee dem nga aljana. Man maata bi taawun fa huwa shahidun. Léegi nag bu amee ci dëkk bu fa dugg, bu amee ci dëkk yow bu la fekkee bul génn. Waa léegi Tiwaawan ñépp xam nañ ni yow Abdou Karim Gueye Xurum Xaaf déglul, Tiwaawan ñépp xam nañ ni maqsad la. Maqsad mooy jubluwaay la. Tey am na jumaa yoo xam ci Sénégal soo leen tijjee jumaa ya du ñu am lu mat sept sàppe. Am na zaawiya yu am na jàkka yoo xam ni soo ko tijjee jàkka yi du am trois sàppe. Yéen ñi nga xam ni yéen a amee seen jàkka ci seen dëkk, yéen wóolante ngeen parce que yéen a bokk dëkk bi wala yéen a bokk quartier bi, kenn raxu leen, ubbi leen seen jàkka ngeen julli. Su dee jumaa, ubbi leen seen jumaa ngeen julli, parce que yéen kenn raxu leen, kenn du leen wàll. Waaye tey Tiwaawan bu xalifa bi xëyoon ni ubbi naa jumaa bi, ubbi nañu zaawiya bi, soo demee Tiwaawan da ngay jàpp ni gàmmoo fa xew. Lu waral loolu mooy taalibe yëpp ay fëxandoo ñëw. Waa léegi bu taalibe yi fëxandoo ñëw, kenn ku feebar bi dal nga indi ko wàllu ko fa kenn, kooku wàllu ko kenn, kooku wàllu ko kenn, bu ñu deewee ñoom xalifa bi moo ci am responsabilité, ndax kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kon xalifa bi daw na hadiya yi, daw na mbooloo ma ko fay fekk, daw na lañ koy indil, xam na ni boroomam Yàlla moo ko yor. Mu ni nañu taxawani tuuti, ndax Tiwaawoon suñu ubbee zaawiya bi Sénégal gépp fàq ñëw, bu ñu ubbee jumaa yi ñëpp fàq ñëw julli si ngir bëgg Seex Seydil Hadji Malick ak njabootam. Kon nañu xaarani tuuti ba feebar bi deñ. Bu fekkoon nag feebar bi dafa deñ mu continuer tëj, kon dañ naan ah xëy na war naa tijj, waaye la taxoon mu tëj ba léegi dañagul. Kon Abdou Karim Gueye Xurum Xaq, yaru leen, am leen yar, am leen teggin, fonk leen kilifa yi. Yéen nag seen bakkan yi ci xottu nen la nekk, ndax boo tuddee kilifa jàmbur ci sa site internet, def sa vidéo tudd ko wax ko safaan, bàyyil xel ni am na ñu yaakaar sëriñ boobu. Su say bët ñeenteeg moom ñu duma la. Lu koy waral nag mooy yaree di ko. Moo tax yow nee nga ci sa vidéo dem nga Tiwaawan, yéen dem ngeen fa ak seen mbooloo, xalifa bi recevoiru leen, boole leen ak sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz mu recevoir leen raqam. Waa li nga wax ci internet bi, lu tax waxu ko sëriñ Babacar Abdoul Aziz? Lu tax waxu ko? Bi nga demee bay am looy wax, wax ko sëriñ Babacar Abdoul Aziz. Kon nga ni naa dem ci internet waxe fa, yow gëmoo Yàlla. Foo naan jullee nga fa, yow julli woo fenn, gëmoo Yàlla. Yéen gëmu leen Yàlla, dañ leen a ay nit ngeen yoo xam ni dafa am ay lobby yu nekk seen ginnaaw di leen fay, di leen waxloo, ngeen di yor seen site internet di wax. Ñun xam nañ li xew. Waaye booy waxati say waxi yaree di ko nag, na nga ci génne xalif général Tijaan Serigne Babacar Sy Mansour. Noonu la ñuy ñaanee nga génn ci mboolem kilifa diine yi, ndax wax ci koo xam ne dafa am ay njaboot du dëgg. Kon na nga fonk lii ñu la wax, xaddis la bu wér, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Beneen bi, yow mi nga xam ne taalibe Tijaan nga, sa silsila aju Tiwaawan, bàyyil xel ni dafa war ci yow ba tey Yakrahu man yakrahu wa yatruduhu. Dafa war nga bañ ku bañ sa sëriñ. Boo ko bañee, bu ca yem, dàq ko sa xol. Boo dajeeg moom, bu ko nuyu. Buy wax ak yow, bul wax ak moom. Xam nga lu tax? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xeex na ay xeex, wika magazihi yahdi mubridan kabidan ala xilaafin ataana min zawil qudumi. Yonent bi xeex na lu mat 29 xare, ay mbokkam la xeexal. Yónnee na ci ay xare lu tollu addu zami li mu 47 xare yoo xam ne dafa yónnee, mooy saraayaa yi, ay mbokkam la doon xeexal. Lu waral mu xeex ak ñoom mooy dafa woote jàmm digganteem ak ñoom ba sonn, wu indiwuñu jàmm. Yàlla ni ko léegi jàmm ji nga doon woote jeex na, bis ni ki tey bul jàmmale te xeexal ak ñoom. Mu xeex ak ñoom, xare yépp daf leen a duma, yépp la leen duma, amul buñ ko gañe ñoom. Ndax Yàlla nee na sama mbër duma ko sam ba pare kenn di ko daan. Kii nga xam ne mooy xalifa général Tidiane nag, Serigne Babacar Sy Mansour, mbërum Yàlla la. Ndax njëkk muy doon xalifa, adduna bee daje woon tudde ko ñàkk caaxaan. Mu doon xalifa ba tey continuer sax ci ñàkk caaxaanam googu, mooy bi mu doonee xalifa ba léegi waxu fi lu ko kenn di xeebe. Kon ñun ñi ay taalibe Tiwaawan, yaakaar Seydul Xaaji Malick, te tey moom moo fi Seydul Xaaji Malick, war na ci ñun ñu bëgg képp ku ko bëgg te jublu ko. War na ci ñun it ñu bañ képp ku ko bañ tewan ko gannaaw. Beneen bi mooy moom xalifa général Tijaan, waajuram bu ñuy wax Cheikh Xaaji Mansour di papaam, moo waxoon benn mag ni ko maa ngi lay dénk wa sukka samaka in zammu wa in madaxu watlub ridallahi fil amali turdihi. Bayit bii la xalifa bi dund ba mu jeex, mooy wa sukka samaka, na nga fatt say dégg, say nopp, yaa moom sa nopp, say dégg fatt ko ci ñaar. In zammu, buñ la ŋàññee fattal bul dégg. In madaxu, buñ la taggee fattal bul dégg. Kon moom yëg nañ ni moom xalifa bi dégluwul ku ko ŋàññi, dégluwu ko. Yëg nañ ni dégluwul ku ko tagg, ñaar yëpp dégluwu ko. Am na benn oustaz Fall tagg sëriñ ba sonn, sëriñ bi faalewu ko. Mu dem këram toog ci néegam, tagg ba sonn, sëriñ bi faalewu ko. Mu ni waa léegi tagg naa ko, faalewu ma, taggaat naa ko ci sama kër, faalewu ma, léegi lu mu wax bu ma ci waxati. Waaye yow ba nga ko taggee faalewu la, boo ko ŋàññee da lay faale, wala boo ko kontee da lay faale, yëgu ko sax. Waaye ñun ñiy njaboot, ay noon nga ciy amee, mooy njabootam ñoo la ciy compte, njabootam ñoo la ci. Baayam nag nee woon na wasu ko sama ak na nga fat sa dégg yow. In zammu, ci buñ la ŋàññee bul faale ku la ŋàññi, wa in madaxu, ak buñ la taggee bul faale ku la tagg. Ñu ni ko nooy def yow Cheikh El Hadji Mansour? Mu ni watlub ridallahi, na nga sàkku ngërëmal Yàlla. Watlub, na nga sàkku ridallahi, ngërëmal Yàlla. Soo ko sàkkoo fil amali, ci sa jëf yépp, soo ko defee turdihi, Yàlla gërëm la. Te bu la Yàlla gërëmee moo gën nit ñi gërëm la. Kon moom loolu lay sàkku, moom Serigne Babacar Sy Mansour, xalifa général Tidiane, ngërëmal Yàlla, waaye sàkkul ngërëmal nit. Waaye ñu ngi def jàllale benn message di wax ni képp kuy taalibe yaakaar Tiwaawan, bëggal ku bëgg sa sëriñ te jublu ko, bañal ku bañ sa sëriñ te wan ko gannaaw, ndax loolu la ahlu tasawuf wax, looloo jaadu. Soo amee sëriñ yaakaar ko, da nga koy bëgg te jublu ko. Képp ku ko bëgg, bëggal kooku te jublu ko. Képp ku bañ sëriñ bi, mbaa muy contre sëriñ bi, mbaa muy wuuteeg sëriñ bi ay wax, mbaa muy wuuteeg moom ay xalaat, wanal kooku gannaaw, wuuteel ak moom, ndax am na loo xam du yar du teggin. Tiwaawan nag ëtt la boo xam ni da ngay jóge ci sa dëkk, kenn du xam sa ndey, kenn du xam sa baay. Soo tuddee sa ndey ak sa baay, tudd say maam, kenn xamu leen. Nga ñëw Tiwaawan, ñu defar la ba ñëpp xam la. Suñ la defaree ba ñëpp xam la, boo jugee Tiwaawan nag demaat feneen di attaquer Tiwaawan mbaa ngay kon Tiwaawan, yaa xam baadoo la, baadoo la rek lay doon. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla dolli sutura, Yàlla na dolli tawféex. Sëriñ Babacar Sy Mouhamadoul Mansour, ni mu doxalee ba Covid bi tàmbalee ba léegi, ñun ñu ngi kiy bég di ko ci sant. Nii mu noppee it, noppi dal, tontuwul kenn, ñu ngi ko ciy gërëm di ko ci sant, ndax yëg nañ ni mat na kilifa. Baayam Cheikh El Hadji Mansour dani wakam laama nii man laysa yaarifu daydani walam yadri maa qasdi wala maa uxaawilu. Cheikh El Hadji Mansour nee na wakam laama nii, bari na suñ ma yeddee man koo xam ne layam lam yaarifu daydani, xam man laysa yaarifu daydani, xamul sama jikko. Bari na suñ may toog di ma yedd, ku xamul sama jikkoo ma yedd. Walam yadri maa qasdi, xamul sama jubluwaay. Yàlla nattu ñu wan gannaaw suñuy kilifa ci darajee Rasulullah. Yàlla nañ leen jublu, Yàlla nañ leen wan kanam, Yàlla nañu ànd ak ñoom ci seeni xalaat. Ba fii ñu toll amagul benn kilifa gu def loo xam ni la ngay def defuwul, mbaa nga wax lu waxul. Réew mi nag moo soppeeku, moo ni mel, ndax réew mi moo am ñoo xam ni kenn yaru leen, moo am ñoo xam ni ñii ke amuñu teggin, ñii amuñu xorma, ñii xamuñu luy kilifa. Am na ñoo xam ni dañoo bëggoon a sant si ñu leen di ziar, wala ñu sant Mbàkke ñu leen di ziar, far Yàlla sant ñu sant yooyu, ñu far mer. Seen bàyyi jur leen, yëkkati leen, yóbbu leen ñu jàngi am xam-xam. Ba ñu amee xam-xam, ñu jàpp ni cër bi ñu war a jox siiw ak Mbàkke lañ leen war a jox, te kenn du leen ko jox.
Ay taalibe ngeen, yem leen ci taalibe, taalibe day yem ci taalibe. Mbokk yi, loolu doon émission tey bi. Ñu ngi nuyu bu baax suñu sponsor bu mag boobu di Diaspora Sopp Na Bi. Ziyaare leen, ndokkeel leen, nuyu gérant ba Xaaj Nguuda Jeng, ziyaare ko, ndokkeel ko, ñaanal ko Yàlla, Yàlla jàppale ko. Waaye nuyu kilifa kër ga di Alxaaji Mor Gueye Sopp Na Bi ak mbooleem njabootu kër ga yépp. Ñaan Yàlla Diaspora Sopp Na Bi liggéey ba Yàlla na Yàlla barkeel ko te gën ko yaatal ci àdduna bi. Faal, loolu moo doon émission bi. In uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billahi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu wér te wóor. Ah, sama xarit, yegg si nga ci adresse bu baax bi. Fii mooy agence immobilier Diaspora Sopp Na Bi, di yëngatu ci lépp lu jëm ci wàllum njaay ak jëndum terrain. Yow mi nga xam ne dangaa yittewoo terrain, gaawal gaaw nga dem seeti leen. Bu la neexee itam ñu jaay la terrain ba noppi, daal la koy tabaxal ba mu nu boy, jox la say caabi. Yow mi nga xam ne dangaa bëgg a louer kër wala appartement, agence immobilier Diaspora Sopp Na Bi ubbil nañ la seeni bunt ci njiital El Hadji Mor Gueye Sopp Na Bi mu baax mi. Waa agence immobilier Diaspora Sopp Na Bi di jàppale diine ji bu baax, di leen tabaxal ay jàkka, ay juma ak i daara. Ba tey mu teg loxo bu baax a baax nabiyen yi. Ah, sama waa ji, daw sil gaaw, ndax li ci gën a neex mooy terrain yépp am titre foncier, te nag cadre de vie bu baax la ñu am. Doo ca dëkk mukk, nawet bu ñëw ngay wuti foo dëkk ndaxta agence immobilier Diaspora Sopp Na Bi, seen xarañteef ak seenu njàmbaar tax na ba saa soo fa yëgsee ñu defal la loo mënta am fenn ci lu jëm ci wàllu kër. Yow mi nga xam ne nag dangaa bëgg a jaay wala nga bëgg a jënd terrain mbaa kër, yëgsil ñu taxawu la ba sa aajo faju. Kon nag mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, seen njàqare jeex na. Képp ku ci bëgg terrain war a sax kër gu ñu tabax ba mu yegg, gaawal gaaw nga daw seeti waa Diaspora Sopp Na Bi. Ñoom ñi ngi nekk ci Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, ci deux voies ngent yi. Foo ko laajte ñun la mu ngi nii. Yow mi nekk ci biir réew wala bitim réew, gaawal gaaw nga woo Nguuda Dieng, gérant bi, ci numéro yi ma lay waaj a jox: 77 094 83 30, wala sax nga woote ci +39 331 849 95 56. Ak agence immobilier Diaspora Sopp Na Bi, am jafe-jafe yi am terrain wala kër jeex na ci askanu sunu gaal. Ak ñoom rek, ku bëgg kër danga ko am.